Nun nag ñu sopp ko lool ndax ay jikkoom ci maandute, du dugg lu yoonam nekkul, du wax lu amul njariñ, ay waxam bariwul, kenn yëbu ko, te kum bëgg a wax dëgg wax la dëgg. Amoon personnalité lool ak dignité, xàmmeewul ab taalibeem ak ku dul ab taalibeem. Ku fa ñëw ku nekk dana la woon personnalité bu mat sëkk ci ni nit war a mel, jële ko ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu man am naa ci firnde bu wér a wér. Maamam ja nga xam ne nag moom la ñuy wax, nu mu tuddati sax, maamam ja nga xam ne moom la ñuy wax Samba Ñaan, nga xam ne moo jur ka ñuy wax, nu mu tuddati, Omar Ajara ak Maajara Ajara. Omar Ajara moomee di maami sëñ Mbàkke Muhammad, moom i mooy sama maam. Man foofu laa dajeeg moom, ñoo bokk menn maam muy Omar Ajara moom Samba Ñaan. Mu nekk koo xam ne nag yoon wi du ko fàtte bu mukk. Dafa yoroon ay qualité yoo xam ne ku ko xam te lu baax ñor la, boo fa demee da nga xeeb la nga yor ci fànn yépp nag yoo xam ne si mooy lu baax. Bokk na ca doonub jullit xàqan, am pas-pas bu dëgër, di jaamu Yàlla ci ni Yàlla bëgg ko ne jaamu, te di ko teg ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moom yaakaar naa ñëpp xam nañ ko. Waaye tamit nekkoon ku tabe, te tabe dafa bokk ci yiñ daan nawee góor Yàlla yi, muy di joxe li nga gën a bëgg. Joxe li ma bëgg ba gën a bëgg boobu nag, bokkoon na ci lépp loo xam ne nit yëg na ko ci boppam muy ay jafe-jafe, ba mu jaral la jóg nga dem fekki ko fa mu nekk. Boo dikkee du tas sa yaakaar mukk. Boo dikkee dana la dalal foo bayiwul sa kër, dana la jox loo bayiwul sa kër. Booy dem dana tekki sa loxo loo xam ne si mën na laa dundal ren ba déwén, te loxoom ndeyjooram di ko def loxoom càmmoñam du ko yëg. Nekkoon nit koo xam ne lu mu daan def Yàlla rek ay tax, mësul njistal ci dara. Lu muy def Yàllaay tax, ndax da koy booleeg noppi joxe ko am njariñ ni yonent bi bëggoon daal. Jullit bu tabee noonu nga xam ne booy def Yàllaay tax, te ngay seet la nga gën a bëgg, lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna boobu Alxuraan wax. Loolu dafa feeñ ci sëñ Mbàkke Muhammad, ba dafa lay jox loo xam ne si amal na la njariñ, amal ko njariñ, muy doon loo xam ne si moo la ko gën a bëgg fuuf, waaye mu jox la ko te Yàlla tax. Te loolu nag moo jafe, am loo xam ne si bëgg nga ko ba noppi man koo joxe te Yàlla tax. Loola moo tax moo ko may tey lii mu am. Moo tax lu waay am lu baax yéene ko ko, ndax booy joxe la nga gën a bëgg, fu lu waay yore lu baax dana ko daw jëmee ko ci yow. Bu gàccal kenn, ndax bëgg a wane sëñ Tuubaa, bëgg a wane yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay jikkoom. Moo tax amul kenn koo xam ne si tey ji jaxasoo nga ak moom te lii may wax mënoo koo confirmer. Këram boo fa masaan dem tey day fees dell, te boo fa demee ay taalibeem dong duñ fa daje, ku ne fay daje. Néew ci doole ju fa ñëw, boo fay jógee bu soob Yàlla da nga xam ne daje nga ko baax, daje nga koo xam ne sii kat mooy Cheikhul Khadim. Loola nag lu mu gën a Yàlla jamal la, ci deret la bokk, environnement bokk la bokk, waaye jikkoy boppam la nag joo xam ne si moom daf ko roy ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Nekkoon koo xam ne si ay waxam kenn du ko këllëkëlee, te lu mbooloo bare du too dégg kàddoom. Teewul nag dana wax, waaye nag ñamuy waxal dafa leen di xam. Ku jox ba dugg ci jataay bi te xamu la, kàddoom moom noppi nga koo dégg. Moo tax benn rajo wala benn site internet li ñuy xereñ xereñ, kenn ku mën a jël ay waxam di ko këll-këllee ci àddina amul. Kooka nag lu ko waay di waxal way war nay doon lu wér, loo xam ne si ku ko dégg naa lii de dëgg la. Ndax leneen loo wax kat lu nit ñi di xel xel yaar ci sëñ Mbàkke Muhammad nag, jàppal na say waxi bopp la ak bëgg lu neex nit ñi. Man nag foofu moom féetewu ma. Lu may wax Yàllaay tax ma di ko wax, néew ma nag du ma juum, waaye lu may wax moom ca pas-pas ba moom Yàllaay tax ma di ko wax, surtout nag jëmm ji nga xam ne mooy sëñ Mbàkke Muhammad. Yàlla dogal nag ak njaboot tamit juddu ñoom ñëpp baax, waaye nag dañ ne tegale bu jubee ndab la jub, moo tax lañ tegale lépp jub. Bu tare tegale boobee nag sëñ Moustapha Mohamed mii da caa bokk, ndax bi mu ñëwee yoonu bàyyi muy wëcc ko, te jàmbaar ji toll ne sëñ Mbàkke moom ak ku mel ne moom ku fi mas a jóge ku nekk yëngu dana bari, coow dana bari, waaye yàgg yàgg boo nee dégg ñëpp danañ mujj ñëw daw wuy si la. Te loolu mooy jikkoy gétt dëgër këj ba nga xam ne dara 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 mun la këf nag way féqoog way dajak way riisoog yépp. Yow boo toogee yor jikkoy gétt rek, nag wu ci sonn bu yàggee ñoom ñëpp dañuy fekk ci wa nga xam ne moom dafa goroon. Loolu nag moom mooy ki nga xam ne mooy sëñ Mbàkke, Sëriñ Moustapha Mbàkke mii, boroom Ahibaayul Xadim li nusrati diinil xawim, nekk ku baax, Moom itamit koo xam ne ku dëddu àddina te jekku àddina, dëddu àddina te jekku àddina nag moo yombatul. Bare na ñuy dëddu àddina ñoo xam ne si dara waralul ñu di ko def lu dul bëgg àddina ko ëpp. Buñ ko jéemee jéem sottiwul nag ñu daal di dëddu àddina ndax bëgg lu waaye am jox leen ko, comme ni ko Sëñ Tuubaa waxee ci Masaalikul Jinaan. Ba wax sax ñi nga xam ne wax nañ leen dañ duñ lekk seenu mbay, ndax li tax duñ lekk seenu mbay mooy benn tool bi ñuy bay dañ koy publicité ne ñoom duñ ko lekk, lu ñu wax dañ koy joxe, waaye ña ngay carte téeméeri tool yooyu taalibe yi ña ngi koy jaar ci fiir googee ñëw di leen ko jox. Sëñ Moustapha Mohamed mii nag moom ay mbokkam ñoo ko seereel loolu. Te ko xool dayraam bii nii mu mel ak seen colko yu rafet yii ak seen jikko ji ak fi leen sëñ bi tegloo ñu nekk fa, da nga mën a confirmer li may wax. Te ñu baax ñëpp nag nangul nañ ko. Da cey jiitu nag ka nga xam ne mooy Sëriñ Sidi Mbàkke moom Cheikh Abdou Lahad, doomi gaynde nga xam ne amul dara ci caaxaan. Gis nañ fa ko sëñ Moustapha teg, te foofee mu ko teg man doy na ma firnde sëkk ci ne man danaa fa teg sëñ Sidi, ndax am na ñooñ moom boo leen xasee sopp fuñ daw jublu da nga fay jublu. Léegi nag boo xoolee ki ñuy wax sëñ Moustapha Saliou yëpp, yaakaar na sëñ Moustapha Saliou kenn xamu ko ci ay caaxaan, te ñëpp gis nañ ne moom ko sopp sëñ Mbàkke sëriñ Moustapha Mouhamed. Te la tax mu sopp ko it mooy li mu bëgg ci yoonu sëñ Touba, waxtu jot mu di ko wane ci jikkoom, da koo gis ci sëñ Moustapha Diagne, muy nit ko am fulla, am personnalité, am dignité, du say wax du bari, te nga xam ne la sëñ Touba defal nag nga di ko wane ci sa jëmm ji. Loolu tax sëñ Moustapha Saliou mooy ten fépp fu mu daw jëm da ngay xam ne fii ku bëgg lu baax war nga faa mën a daw jëm. Ak bokkam yi nga xam ne ñoom la bokkal Darou Khoudoss yëpp, ci genn kër yëpp nag, dale ko ci kër xalifa bi sëñ Ahmadul Mokhtar. Gis nañ siyaar bi ñu fa mujj a def rek bu yeggul, waaye bokk na ci ñi nga xamante ne si ñoom la bokkal ñuy ay baayam, li ko dale ci buntu kër sëñ Mbàkke Madina ba àgg ci ki nga xamante ne si mooy buntu sëriñ Xaadim, góor ñi ak jigéen ñi ñëpp kenn ku ci nekk cër bu mu la war a jox jox na la ko. Kon kooku moom képp kuy wut buntu yàq sa yeboo nga seeti feneen, waaye foofu moom ñàkk nañ ko ba mën ngaa daw bag si ci ñag bi nag, waaye bëtt ko fenn mënoo ko, te bu ñu ubbilul doo dugg. Kon foofa seytaane amu foo yoon. Kon ñu ngi seen siyaare bu baax, ñu ngi siyaare mboolem ñi ci groupe bi, duñ cité kenn, duñ tim kenn. Jërë ngeen jëf.